Imaam ak ay ustaas, ay boromi xam-xam, ñuy wooy boromi xam-xam, ñoo ne xale yi lii ngeen di def jihaad la, su ngeen ci dee àjjana ngeen jëm. Xale yi dem jihaad dee ci, mais am nañ àjjana, nañu bàyyi ak sunu alal.
Ah, d'accord.
Mais buñ bëggee jëlaat sunu alal di leen ko neexale, ah, day ëpp nag.
Léegi man li ma lay laaj mooy foofu dama la fay laaj.
Waaw.
Parce que dafa am ñoo xam dañu porter plainte, mbir bi mujjul fenn. Am na koo xam dafay yëngu ci gendarmerie, am carrière am, am avenir am. Nga jàpp ko ci moom ni mu ko waxee, torturer ko. Ba pare rajo ko, dàq ko carrément.
Waxul dëgg, kenn torturé wu ko. Bu mu ñu wax kenn torturé wu ko.
Mais kooku noonu. Tey mu bëgg a dem porter plainte devant le procureur. Kooku ñu war ko indemniser. Nga ne du ci dal. Yàq nañ carrière am, yàq nañ avenir am. Loolu yëpp nga ne bu ñu ko indemniser, 5 milliards yi waru ci laal dara.
On sait yàlla nañu yàlla.
Léegi naka la ñuy defaat pour mburu? Non, damay laaj, question laa la posé.
Laajoo ma yow li nga yow Question laajoo de.
ma jaxase sa askan bi, dama lay laaj.
Yow laajoo.
Affirmé wu ma dama.
Non, laajoo, yow da ngaa plaider waa ji ba pare.
Dama laaj, dama ne ko waxee.
Da nga ne ma Xaaral ma wax, da nga ne ki nga xam ne dañ koo jàpp, rajo ko, torturer ko. Non, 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 attention, man du ma journaliste waaye xam naa question. Da nga ma waroon ne am na ku ne dañ koo jàpp, torturer ko.
Loolu laa wax de.
Ma ne da nga ne ma ki ñu jàpp, torturer ko, jàpp ko, tëj ko, xawma lan ak lan. Loolu nga wax, man la waxul dëgg. Dinañ ci ñëw, xam naa affaire général Fall bi la, mais dinaa ci ñëw. Bàyyil ma yamandu fii ci suñu milliards yi ñu bëgg a jël di ko neexale ay wayu. Ci laay wax, dama ne sénégalais yi dañ xippi seen bët te dégg li may wax, man du ma waxantu. Waa Pastef, 5 milliards yi ñu jël dugal ko ci suñu budget bi, ñi ñu koy neexale ñoo doon taal suñu alal yi.
Abdou, xam nga Pikine nga dëkk, xaw ma Guédiawaye.
Hee.
Non, dama la bëgg a jox ay man ay fait laa la bëgg a jox yu leer.
Li may wax li may wax lëndëm.
Parce que dafa am benn xale boo xamante ni ñun ñoo ko jëloon jamono bi ñu nekkee foofu.
Waaw.
Ah, c'était à chaud, ah. Dañ ko dóor bal. Ñu si doon tuumaa benn mbër mu nekk Pikine, xaritam.
Fu mu demoon bañ dóor ko bal?
Xaar ma wax la. Même bu taxawee dafa manifester.
Ah.
Bal warul taxaw ci kanam. Waruñu ko dóor bal. Du raison.
Ñi doon taali kër Thierno Ndomba ngay wax, comme da nga koo ragal a wax.
Kan mooy Thierno Ndomba?
Am na benn responsable politique bu dëkk Pikine.
Waaw.
Am na boo yi demoon di taal kër Thierno Ndomba. Ah, ñooñu dañuy manifester.
Li ma lay wax ni bokkul woon ci taal bi.
Li ngay wax waxuma ko de. Ki nga naan xaritu mbër bi Xaritu mbër bi nga xam naa ko, damay bañ a tudd turam.
Manifestation la nii ci koñam ñu dóor ko bal. Waaw.
Xaritu mbër bi nga naan.
Boy Niang.
Moom lañ ci tudd. Boy Niang du yaa ko tudd.
Nañ ci waxoon xaritam la, waaw.
Booy boobu ci faatu, fan lañ ko faate? Kër jàmbur lañ doon taali. Keroog am na ñu ci damm sax.
Mais raison la ñu war ko dóor bal tël mu këpp.
Man de sama kër ku ko taal sama dóor la bal nga dee.
Mais yow yoon
Sama yoon, je m'en fous ci yoon. Man sama kër sax daa sori.
Mais Abdou.
Eh
Xam nga da ngay gis dara ñu wan la ko nga ni gisuma ko. Abdou, yow asamaan saa ngi ni gisuma Abdou yow.
Ousseyn, sama kër daa sori. Waaw, li ngay wax waxuma ko.
Maanaam yow lu si logique boobu ngay dox, Abdou, doon ma Abdou, dara rëccu la ci réew bi, Abdou.
Yow yaa ma laaj.
Li fi doon am yëpp, Abdou, de près ou de loin, Abdou, yaa ngi ko doon gis. Doon ma ñi ci boom.
Ousseyn.
Ñi si am ay jafe yi ñëpp ñoo tooñ.
Man xam nga Ousseyn, da nga maa laaj.
Abdou, loolu nag boo ko defee Day nur nag.
Man da nga maa laaj ne ma da nga maa laaj ne ma ndax taal Da nga ne ma ndax taal kër jàmbur raison la pour ñu dóor la bal.
personnel nag, Abdou. Nañu waxtaan rek, waaw. Bal, waaw.
Ma ne la man sama kër, boo ko taalee, boo ko bëggee taal ma dóor la bal nga dee.
Doo porter plainte.
Sama alal te boo ci dee safara nga jëm de. Képp ku dem di taali kër jàmbur, bu ñu la dóoree bal nga dee, safara nga jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Ngën gi mi def nee na dafa am ko ko laaj ne ko bu nit ñëwoon di bëgg a jël sama alal, sallallahu alayhi wa sallam, nan laay def? Mu ne ko nga xeex ak moom. Mu ne ko bu ma ko rayee nag? Mu ne ko boo ko rayee nga am yiw, moom mu dem safara. Mu ne ko bu ma rayee? Mu ne ko bu la rayee dina am bàkkaar, nga dem àjjana. Loolooy jihaad. Mooy sàmba booy bi ñëw di taal sa alal, nga dóor ko bal mu dee, parce que sa alal ngay sàmm. Dégg nga ko?
Ouais.
Sama saak bii rek boo ko këfoon, donte li ci nekk matul 12 500, su ma yoree goon dama lay dóor bal nga dee, ndax sama carte d'identité ak sama papier ne ci xaw ma foo ko jëmee.
Loolu mooy fayul sa bopp de.
Waaw, bu yebo.
Loolu mooy fayul sa bopp.
Mooy lu ci sama yoon.
Te loolu loi wax ko de.
Man sama je m'en fous ci loi.
Parce que def naa deful boobu noonu dafa war a dem jugement, dañ ko war a jàpp.
Sama yoon newul ci. Xam nga man lan laa lijjanti. Ëllëg bu ma dajeeg sama borom, kaso yi du dara, benn diire nga fay nekk, mais gis nga sa borom boo tasee ak moom, roofoog moom.
Laïcité la ñu wax.
Ci nga man loolu.
Dañu signé ay convention droits humains.
Je m'en fous. Loolu sama yoon newu ci.
Dañu signé ay convention ñu ne yoo xamante ni maanaam àq ak yelleef doomu aadama dañu ko respecté.
Sama yoon convention yooyu mayu la.
Même bu ma doon agressé Non, du yoon.
Waaye may na la est-ce que may na la ngay taal alalu jàmbur?
Man wax naa la fii wax ba nee naa la amul lenn luñ ciy cautionné loo xam ne du yoon.
Waaw.
Mais dama ne la boo nangulee lii, da ngay nangu lii. Man Nee naa la, wax naa la fi sànq, man ne ñun jamonoy manifestation bi ñuy couvrir, dañu doon gis loo xam ne yoon la, dañoo gis loo xam du yoon.
Mooy lan? Waaw.
Dañ ko doon gis nii.
Mooy?
Léeg-léeg ñu filmé ko, léeg-léeg duñ ko filmé, loo xam du yoon.
Waaw.
Mais léeg-léeg ñu gis loo xamante lii dara du ci yoon. Mais imaginez-vous nga gis benn waay.
Wax mooy lan? Mooy lan?
Man sama kanam, ah.
Waaw, sa kanam yaa fekke.
handicapé Handicapé.
Waaw.
Corniche bi. Koo xamante ne handicapé la.
Waaw.
Beeke la yor di dox.
Waaw.
Ay nervi jàpp ko di ko dóor sama kanam.
Nervi.
Nervi.
Gisuma loolu man. Yaa ko gis.
Non, gis naa ko.
Waaw, d'accord.
Maa ko gis.
Waaye noonu nga gisee benn policier boo xam ne ay samba booy ñoo ko dóor birig.
Waaw. Rafetul. Léegi kooku nga ne duñ ko indemniser.
Gis nga buntu kër Sonko xaaral, xaaral,
Waa léegi policier bi xanaa dañ koy indemniser kon.
Taxaw, xaaral ma ñëw.
Waaw. Boole nga ci policier bi de.
Dama ne gis nga benn policier boo xam ne buntu kër Sonko lañ ko dóori birig tuy.
Waaw.
Encore moom tamit.
C'était en 2021, je pense.
Xam nga ko.
Waaw.
Gis nga ay nit yoo xam ne dañoo dem kër jàmbur di ko taal. Gis nga ay nit yu dugg ci Auchan di taal.
Gis nañ fi nit ñu jàpp dóor.
Gis ngeen Xam nga gis nga ko.
Ku fi dóor bal blanc.
Dama ne handicapé buy romb di dem yoonam, benn nit sañ koo dóor, loolu du dëgg. Loolu moom maa la ko wax. Handicapé laax buy romb, benn nit sañu koo jàpp di ko dóor. Du policier, du gendarme, kenn du ko def.
Mbir yi bi mu tàngee, xanaa sa kër nga Mbir yi bi mu tàngee ci terrain, xanaa sa kër nga nekkoon.
Xaaral ma ñëw.
Nit ñi dañ doon def lu gën a doy waar loolu, Abdou.
Xaaral ma ñëw, Ouzin.
Waaw.
Dama bëgg mbir mi.
Est-ce que xam nga ne ñi doon nekk sur terrain, bu ñu doon wane lépp, bu ñu doon wane lépp, dëkk bi day gën a doy waar.
Dama ne lépp lañu wane, gis nañ fi Lépp lañ fi gis.
wane wuñ lépp. Non, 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 non. Parce que non, am na image yoo xam YouTube du ko nangu.
Ma ne lépp lañ fi gis.
YouTube da lay sanctionné.
Dama ne yëpp lañ fi gis.
Billaay Caméraman boo filmé yenn ay yenn scènes yi.
Bu ko YouTube nangu, téléphone yi nangu na ko.
Non, yenn scènes yi YouTube.
Ma ne téléphone yi dara rëccu leen ci manifestation.
Ah, bu dee TikTok bi ñu monétiser tamit du ko attan.
Waxuma TikTok bi de, dara rëccu leen, Instagram beeg Snapchat beeg, dara rëccul affaire yi, affaire yëpp nañu gis.
Léegi yow, famille soldat bi.
Waaw.
Waruñu leen indemniser?
Ban famille soldat? Ban soldat?
Mooy policier bi ñu dooroon, je pense côté Cambérène la xaw ma, bu ñu ko dooroon brigade mu ñàkk ba kanam.
Kooku ñàkkul bakkanam, mujjeewul faatu.
Ah bon?
Deewul.
Mooy ki ñu tiimoon di ko dóor ay
Ki ñu tiimoon dóor ko birig bi nii, mujjeewul de.
Mujjul dee.
Déedéet.
D'accord, mujjul dee, mais du ñàkk am na ay séquelles.
Waaw.
Am na ay séquelles.
Waaw.
Am na ku ci loxo bi daggoon. Amputé bi ñu amputé loxo bi.
Waaw.
Kooku tamit waruñu ko indemniser?
Voilà, léegi xaaral ma wax la.
Ci loo boobu lañ leen di boole.
Xaaral ma wax la indemnisé bi nu mu waroon a demee. Policiers yi nga xam ne ñoo doon def maintien de l'ordre, ñi nga xam ne dañoo taal seeni alal, ñooñu la ñu waroon a indemniser leen.
D'accord.
Ci alali waa Pastef nag, ndax ñoo ko def, ñoo taal, ñoo doon taal alali jàmbur.
Sacré.
Xaaral rek, benn warutoo nekk ci alalu réew mi de, ci alalu waa Pastef. Te xam nga nan lañ ko waroon a defee? Dañoo Xaaral, dama lay wax ni ñu koy defee.
Non, ñaari non de boo waxee Mais après di nga wax ñeneen ñi Non, di nga wax ñeneen Non, du àttee ñi nag.
Non, non, du ma wax ñee. Ñee mérité wuñ dërëm. Ba bàyyil ma ñëw.
Mais doo àttee ñi.
Boo ma laajee kay doo wax ni may tontoo. Ouzin, kon nañ yëkkati émission bi.
Bu ko
Boo ma laajee ba ma wax ni may tontoo kay, da nga may wax ne.
Waaw, mais dama su ma la laajee da ngay wax A wax B.
Du man nga laaj. Man nga laaj.
A kese.
Man nga laaj, su ma neexee wax A yam fa.
Kon man maay wax B kon.
Ah waaw, comme yow ci waa B nga far.
Non, bi bokk ma ci B.
Waa Pastef nga far.
Subhanallah.
Bàyyil ma ñëw. Dama ne dama lay wax nan lañ indemniser ay nit.
Attañu.
Waa Pastef dañoo foog na ñëpp ay mala lañ, nit ñi duñ ay dof. Xam nga nan la ñuy indemniser ay nit yoo xam ne dañoo joteeg justice? Première, maanaam ñi policiers yi moom jotewuñ ak justice, dañ ñoo def maintien de l'ordre. Ñi ci loru dañoo war a dàmp leen en attendant. Ñi nga xam ne Ousseyn Ndiaye moo xam daa yor boutique am, def fa alalam, politiqueul, taalul, dàmpaluwul, bësluwul, ñu yàq alalam, da nga koy fay mu kale. Léegi nag wuyu yi nga xam ne dañ leen a jàppoon ci manifestation yi, ñu ne ñi ay Xaaral, Xaaral, naa ci ñëw.
Lii mooy maintien de l'ordre. Lii mooy maintien de l'ordre. Jàpp nit di ko dóor nii,
Maintien de l'ordre la. Kii lam def bañ def ko lii du la ko
Waaw, mais lam def, bàyyi di wax lam def, amul leen lu mën a causé.
Du la Waaw, yow.
Abdou, yow, Abdou, attends. Abdou, yow bu fekkee da nga taxaw Abdou, Abdou, xaaral.
Dinaa ci ñëw. Bu ma divertir.
Abdou, xaaral, foog ngay.
Dinaa ci ñëw.
Je sais pas, du ma la ko jàngal, mais foog ngay bàyyi xel convention yi Sénégal signé si wàllu droit de l'homme.
Kii lam ñaata Xaaral ma ñëw.
Maanaam foog ngay bàyyi xel Non mais attends, ñun pays léegi la ñu nekk.
ci convention. Dama ne Gis nga, dëgg moo ëpp convention.
Ah, d'accord.
Kii nii ñuy fudd nii, waxu la nu mu def, waxu la fu ñu ko jàppee.
Ak lu mun def, dañ ko dafa ko war a def.
Lu mu mën a def, dañ ko war a fudd ba yaram bi tàng jëpp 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 jëpp.
Abdou, réew da Abdou, lii mooy la lii kii xam nga ni mag la lii.
Day tax ëllëg keneen du ko def. Waaw, Lu mu def?
Seen après nga lijjanti ma photo nervi yi.
Fu mu dëkk?
Taxawoon ci wetu policier yi.
Kii fan la dëkk?
Waa léegi loolu loo koy cautionné?
Damay laaj, kii fan la dëkk?
Damaa xam fu mu dëkk.
Ah, yow xamoo fu mu dëkk, xamoo fu ñu ko jàppee, xamoo lu mu def ngay wax. Am au moins nga respecté policiers yi ko jàpp nii sax.
Ah mais policier dañoo war a def nii. Mais maintien de l'ordre lii la, lii mooy maintien de
Léegi moom léegi kii da ngaa xam lu mu def, xam nga luñ ko fekkee.
Mais lu non, attends, yow lan lañ la wax? Yow dañ ne la nit lépp foo ko fekkee.
Man nag maa ngi doon comprendre.
Mais xaaral, yow même criminel boo ko fekkee ci scène de crime.
Waaye yow Ousseyn, am na lu sama xel dem sax, am na lu sama xel dem sax.
Waaw, dama lay c'est que man Man droit laa lay wax.
Yow am na lu sama xel dem.
Waaw, xaaral ma wax la, criminel boo ko fekkee ci ci lieu de crime, waaw, xaaral ma wax la.
Yow mii sax. Yow mii sax am na lu sama xel
Criminel boo ko fekkee ci lieu de crime bi, criminel laa la waxuma la supposé de criminel, boo ko fekkee ci lieu de crime bi ak paakam mu taq rib deret, am ku mu tiim, yoon dañ ne nga jàpp ko, jébbal ko yoon.
Man am na lu sama daa xool léegi sama xel am ci lu mu dem.
Procédure d'enquête yi pousse ba keroog nañu koy jugé.
Am naa sama xel lu mu dem léegi ci yow.
Waxal sa xel lu mu dem, waxal, man loo wax grave.
Yow wëyu boobu doon Wala wëyu boobu gàddu woon xeer yi bëggoon ko dóor police bi bañ koy honoré.
Gisoo kii, gisoo kii mi ngi lay. Matar Mané, photo bi sax naa ko jox, bindal ma Matar Mané.
Pare.
Waaw.
Wuyu bi doon sànni policier bi xeer wa.
Waaw.
Xeer wu ngan la wa nga xam ne bu doon policier bi mën naa dee. Jour bañ koy honoré gis naa la fa yow. Bañ koy jox table ba.
Kooku bi mu nee cëpp Dakar maa ko njëkk a jël, ragal ma loolu.
Si kon yow wuyu nga.
Bi mu nee cëpp Dakar maa ko njëkk a jël.
Wuyu ki koy jàppale ay wuyu lañ.
2020, no xaar, 2021.
Wuyu ki koy honoré.
Dégg ma, 2021 Ba 2024 kenn xamul fa la nekk ci réew mi.
Wax la rek. Ah d'accord, mën naa ñëw.
Ndax dañ ko doon wër comme benn criminel bu ñuy wër, mais loolu jaar na.
Mun na bët. Xeeram boobu mu yoroon bu dal.
Xeer boobu jaroon na ñu koy wër comme ñu wër benn criminel ba yaayam ñàkk si bakkan.
Est-ce que xam nga xeer Est-ce que xam nga xeer bi dal na policier am dalu ko? Daa sànni rek de, xamoo kum dal.
Dalul kenn.
Waxoo non Ousseyn, loo nga wax du dëgg.
Mais laaj naa ko.
Barke Cheikh.
Mais laaj naa ko.
Waaw, non, non, non.
Mais laaj naa ko.
Moom daa sànni rek, xamul kum dal.
Mi ngi nii Matar Mané.
Kum dal, man yow yaa xam turam, man xaw ma turam.
Matar Mané la.
Xaw ma ko, waaye wuyu bu gàddoo xeer di ko dóor ay policier, yow Ousseyn yaa demoon te ñu koy honoré. Histoire nag da koy bind, même say sët sëtaat, sa image boobu dafay des. Yow yaa honoré ji woon wuyu ba, na nga ko bàyyi xel nag.
Woyu nga ko jàppe.
Ku jël xeer jëmale ko ci policier, wuyu nga, ndax xeer woowu yéene jang ca am mooy mu toj bopp wala mu rey nit.
Ah sa waay nag, xeer xeer, Ouzin, ku xàcc xeer jëmale la ko moom lay yéene mooy tuur sa deret.
Jël bal blanc jël bal blanc ni ko tuj ay manifestant, jël bal réel ni ko tuj ay manifestant.
tuur deretu policier wuyu la. Est-ce que xam nga ne policier bis bu demee jël
Xeer ak bal, lan moo ci gën a doy waar? Non, dama bëgg nga leeral ma.
Li ngay wax waxuma ko.
Maanaam jël Xeer bi mu téye nii, xeer bi mu téye nii nga koy gis Abdou Nguer.
Li ngay wax waxuma ko de.
ak jël pistolet tiimalo ak xale boo xam moo di sax 20 ans dóor ko lan moo ci gën a doy waar?
Xam nga ne xeer wi Ouzin, xeer bi bu daloon sa bopp Yaa nga yomal xiyaam yow. Xeer wi ndegam yéene woo ko ci sa bopp bii, waroo koo yéene bopp policier bi.
Yéene ma ko kenn vraiment.
Non, yow da nga cee ànd de, xeeram wi mu téye da nga cee Dem honoré ko, bëgge ko.
Non, dama la bëgg a wax ni. Non.
Non, Ouzin baaxoo. Barke yonenti Yàlla Muhammad, Ouzin, Ouzin way yow Ouzin yàq nga sa image. Sa image dina topp lii ba faaw, ndax Yàlla naa gudd fan, mais fu ñu koy nettalee ma ne Ouzin demoon te ñooy honoré wuyu ba. Samba boy bi bëggoon a toj bopp policier bi de, Ouzin demoon na ci ña koy honoré.
Sonko sax bi ñuy toj veera maa ngi taxaw.
Li ngay wax yëpp yëpp Bu ne dinaa ci ñëw.
Bi ñuy toj veeram di ko seet maa ngi taxaw. Waaw.
Damaa bëgg boo ma laajee.
Dara histoire ci réew mi ci manifestation.
Damaa bëgg man boo may laaj nga ne tekk déglu.
Non, damaa bëgg wax sama dama bëgg wax sama liggéey rek.
Chaque jour bu ma commencé benn su ma su ma daanalee su ma kii benn wax fi ne nii da ngay téesanteeg man.
mais jaajëfal ma quand même, jaajëfal ma quand même, parce que mag yëpp gis nga ma ci. Allez-y waay.
Man xam naa ne militant nga, dañuy débat. Da ngay défendre Pastef nga assumé.
Non, militant dañuy waxtaan, dañuy waxtaan Non, question laa lay poser rek
Man ma défendre dëgg ñu jàkkaarloo. Waaw, xaaral xaaral ma ñëw posé ba question. Yow da ngay dàggasante.
Allez-y.
Garaawut, mën naa dàggasante yow ba émission bi jeex, amul problème comme professionnel oo. Waaye dama ne Samba booy boo xam ne dafa gàddu xeeram.